أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, yéen ñi nga xam ne dañuy suivre suñu chaîne bi, La Voix Net. Tey ñu ñëw ak yéen ci li nga xam ne moo di alqadiyatul falastiniya. Tey ci la ñuy ñëw, incha Allahu. Loolu nag ngeen ci ànd ak seen mbokk Cheikh Omar Niang. Di leen ñaan ngeen di continuer di abonné, di partager, di like. Waaw, ndax chaîne bi nag, comme ni ñu ko doon waxee toujours rek, dara taxu koo jóg lu dul jàppalante ak lu aju ci wàllum diine ak lu aju ci wàllum xam-xam. Bu ko defee, tey ñuy ñëw nag di wax ci li nga xam ne ni moom moo di alqadiyatul filastiniya. Xam nga, qadiya falastiniya dafa nekk qadiya boo xam ne nii jamono ji daanaka, maanaam ba mu sosoo ba léegi, daanaka ba jamono ji arrêté wul. Te léeg-léeg dafay ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di épreuve examen bac yi. Bu ko defee kon moo tax ñenn ci mbokki taalibe yi sàkk ko, ñu ne incha Allahu daañu ci ànd ak yéen. Bu ko defee kon xam naa nag, maanaam am na yenn yoo xam ne dañ ko ciy dolli, am yenn yoo xam ne dañ ko ciy wàññi. Te loolu nag, ci lan la ñuy dolli, ci lan la ñuy wàññi, mooy programme bi nga xam ne ni moom moo nekk programme mu terminal ñuy jàng arab, yi nga xam ne ni mooy seen muqarrar bi. Am na ci yoo xam ne nii maanaam dañuy dolli, am na yoo xam ne dañu koy wàññi. Te aussi tamit ni ñu ko ci tartibee, tegalewuñu ko noonu ñun, parce que maanaam boo bëggee topp at yi rek, at yi rek mën naa lëntal élève bi. Mais dañu koy jël lu ci nekk, ñu daal di koy jël wax ci, comme lu ci mel ni que bu ñu jëlee juzurul qadiya, ñu wax ci ba pare, ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di al muqawama al falastiniya, ñu daal di ciy wax. Bu ko defee kon noonu la ñu koy doxalee. Waaw, bu fekkee nag moo tax li ñu tax ñu dolli ci mooy nag, parce que boo xoolee muqarrar bi nga xam ne ni moom moo nekk ci téere bi, am na yoo xam ne ni tey mën naa tudd dara, du wax sabab ya, te léegi bu ko defee nga comprendre ko day jafe, wala mu tudd du wax dara, du wax nataij ya, bu ko defee kon comprendre ko day jafe. Moo tax incha Allah daañu fexe góorgóorlu rek, gën koo tënk, gën koo leeral ba nga xamee ni dana leer ci noppi ñëpp. Bu ko defee, awalu shay mooy dañuy leen wan li nga xam ne ni moom mooy carte bi nga xam ne ni moo ñuy jàngal Palestine fan la nekk. Waaw, fan la nekk jamono ji, parce que loolu dañ koy soxla ci kanam, parce que léeg-léeg da ngay gis ay xurub yoo xam ne nii da ngay gis ne Misra da ciy dugg, léeg-léeg Ordon, léeg-léeg Suuriya, même Iraq, Lubnaan. Léegi nag li ko waral mooy boo gisee li nga xam ne ni moom moo di carte bi, da ngay gis ne Palestine moom diggante bi fii la nekk, diggante bi. Lubnaan moo ko féetee ne ci kaw. Suuriya moom tamit gis nga ko, am na benn diggante boo xam ne ni moo Palestine daal dinañ ci, dégg nga, frontière nañ ci. Nga gis Ordon moom tamit dafa frontière ak moom. Misra nga gis ne fii daf cee frontière ak li nga xamee ne nii moo di Palestine. Léeg-léeg nag mooy tax maanaam nga gis benn maanaam xeex bu amee, ñooñu dañ leen ciy gis seeni tur. Bu ko defee kon loolu moom moo ko waral. Bu ko defee kon loolu moom moo ko waral. Bu ko defee kon li ñuy njëkk a jàng mooy maana alxarakati sahyuniya. Lan mooy alxarakatu sahyuniya? Ñu xam lan mooy xaraka sahyuniya, danañu yombalal tuuti ñu dégg li nga xam ne ni moom moo di qadiya bi, parce que da nga ko ciy gis te am na ñoo xam ne nii comprendre ñu ko. Xaraka sahyuniya hiya xarakatun siyaasiya yahudiya zaharat bi Europa xilaal alqarni taasi achar, تسعى إلى جمع اليهود في وطن لهم بزعامة تيودور هيتلر. Xaraka sahyuniya dafa nekk benn xaraka boo xamee ne ni ci Europe la njëkk a feeñee ci 19e siècle bi. Ñoom nag li nekk seen objectif mooy yahud yi nekk ci àdduna bi, tàqaloo ci dëkk yu nekk, ñu daal di leen di dajale, dégg nga, ci benn réew boo xam ne ni tey mooy boole yahud yi monde bi yépp. Dégg nga, bu ko defee kii moo ko jiite woon, mooy kooku mooy Théodore Herzl, moom moo ko jiitlu woon, moom moo ko jiite woon. Bu ko defee lii moom mooy alxarakatu sahyuniya. Ñoom lii moo nekkoon seen objectif, lii leen bëgg. Bu ko defee ñaareel ba moom mooy juzurul qadiya falastiniya, maanaam lan mooy reen yi, li tax qadiya falastiniya am, lu tax. Bi ci njëkk moom mooy تقاسم بريطانيا وفرنسا بلاد الشام بعد الحرب العالمية الأولى بما فيها فلسطين التي وقعت في سهم بريطانيا. Ginnaaw Première Guerre mondiale bi mu jeexee, ki nga xam ne moo di France ak Britannia, bilaadu Sham, ñoom ñaar dañu ko séddoo, dañu ko séddoo. Léegi bi ñu ko séddoo nag, am ci dëkk yoo xam ne nii France ko moom jël ko, comme lu ci mel ni ay Misra ak yeneen. Am dëkk yoo xam ne ni nag Britannia moom moo ko moom, daal di koy ixtilaal. Palestine ci boobu la bokkoon. Kon boobu daa bokk ci juzurul qadiya. Ñaareel bi mooy zuhurul xarakati sahyuniya. Dafa bokk ci li nga xam ne ni moo tax qadiya palestiniya am, mooy xaraka sahyuniya bi nga xamee ne ni moom am na. Xaraka sahyuniya bu amul woon, kon qadiya bi du am. Kon dafa bokk ci li tax mu am, mooy zuhurul xarakati sahyuniya. Ñetteel bi mooy saayul xarakati ila iqamati watanin qawmiyin lil yahud, ma adda ila taxalufiha maa Britaniya wa wacdi waziriha alxaariji Balfour lahum bi inshaai watanin qawmi lil yahud fi Falastin. Léegi nag xaraka sahyuniya bi commencé nag di def ay démarches pour créer benn dëkk boo xam ne nii tey yahud yi ñoo koy moom, yahud yépp fa la ñuy daje. Léegi nag ci seen démarches yooyu ñuy commencé di def ay démarches, ci lañ fexe ba nag taxaaluf ak Britannia. Biñ taxaaluf ak Britannia nag, biñ demee ba ca biir, ki nga xam ne moom moo nekkoon ministère de l'Intérieur bu Britannia bi nga xam ne moom la ñuy wax Balfour, moo leen dig nag ne leen dinañ sos, comme moom ñoom ñoo coloniser Palestine, te Palestine danañ leen fa daggal suuf soo xam ne ni yéen a koy moom, yahud yi dajee fa dëkk fa. Kon loolu dafa bokk ci juzurul qadiya. Bu ko defee kon yii mooy juzurul qadiya bi. Bi ci topp mooy ashkaalu tamarkuzi sahyuni. Léegi nag li nga xamee ne ni moom moo di yahud yi, naka lañ ñu def ba installé fi nga xamee ne nii moom moo di Palestine? Bi ci njëkk mooy hijratul yahud ila Palestine bi shaklin mutataba. Yahud yi nag léegi bi nga xamee ne nii Balfour daal di leen wax na leen loolu, dégg nga. Léegi yahud yi nag commencé nag di jóge fu nekk jëm Palestine pour di fa dëkk. Loolu nag li ko gën a may doole mooy Britannia moo yombaloon boobu tukki dem Palestine, mu yombal ko lool. Yahud yi nag fu nekk ci àdduna bi ñu fay jógee pour dem fi nga xamee ne ni moom moo di Palestine. Ñaareel bi mooy tawsiatul yahud aradihim bi shaklin tadriji. Léegi nag yahud yi ñëw bëri lool, di maanaam ay dufaa yu bëri di ñëw. Bu ñuy ñëw nag, maanaam seen suuf siñ fa am nag di gën a yaatu ndànk-ndànk, di yaatu ndànk-ndànk. Beneen mooy xusulul yahudi ala iddati imtiyazatin fi Falastin ka iqamati mustawtanatin wa tasis sinaatin wa tashjii listithmaari yahudi fi muxtalafi almajalat wa gayriha. Léegi yahudi yi nag commencé nag di am ay privilège, am ay imtiyazaat yoo xam ne ñoo ngi koy commencé am biir Palestine, parce que ñoom ña nga commencé nañ bëri Palestine, te bëri gin fa bëri méttiwul Britannia, moom d'accord na ci. Bu ko defee nag ñu commencé nag di leen may ay privilège, nga xam ne léegi dinañ mën a commencé di def seen i dëkk, di dëkkantu. Bu ko defee aussi tamit di def seen li nga xamee ne nii moom moo di seen i sinaat, di ko tësiis, dem ba commencé dugg ci li nga xam ne nii moom moo di économie bi, dégg nga. Dégg nga, bu ko defee tamit ñuy tasjian li nga xam ne mooy al istismaarul yahudi yi, ñoom ñu commencé nag di jéem a investir ci biir dëkk bi, am ay maanaam bien yoo xam ne ni ñoom yahudi yi ñoo ko moom ci dëkk bi, nga xam ne ni dañuy wax ne ñoom bokk nañ ci biir dëkk bi ci domaine yoo xam ne ni yu bëree bëri la, ak yeneen yu bokkut ak yoo xam ne ay imtiyaazaat la yoo xam ne ni ñoom yahudi yi doon nañ ko am. Buñ jógee ci loolu, ñu ñëw ci nga xam ne kayfa tamma taqsimu Palestine. Palestine nag nañ leen demee ba daal di koy taqsim ila ardin, dégg nga, lil arab wa ardin lil yahud. Bi ci njëkk mooy asasat alxukumatu albritaniya lajnata Peel allati awsat bi taqsimi Falastin ila dawlatin yahudiya wa dawlatin arabiya maa baqaai alqudsi taxta alintidaab albritani. Léegi nag bul fàtte ne waxoon na ne maanaam Britannia moom moo colonisé woon Palestine. Léegi nag xukuma Britannia bi dañoo daal di def benn lajna boo xam ne nii lajna Peel la ñu koy wax. Lajna boobu nag ñoom ñoo di bind seen maanaam xaraar, léegi def tawsiya ne léegi suuf Palestine, comme yahudi yi bari nañu fa, léegi dañ koy xaaj, Ñaar, benn bi yahud yi ñoom ñoo koy moom, benn dawla, benn bi nag ñi nga xamee ne nii ñoom ñoo di arab yi ñoom ñoo koy moom. Léegi kon ñett lañ koy xaaj: dawla lil yahud wa dawla lil arab, beneen bi mooy Quds. Quds nag ñu ne moom yahud yi duñu ko moom, arab yi duñu ko moom, mais dafay des ci li nga xam ne mooy suu maanaam da nga colonisation bi nga xam ne ni moom mooy bu Britannia. Ñaareel ba mooy iqtaraxat al umam al mutahida qaraara taqsimi ardi Falastin ila dawlatin arabiya wa yahudiya wa ibqaai al qudsi تحت الحكم الدولي، فحظي القرار بموافقة الأمم المتحدة وبدعم الاتحاد السوفيتي وأمريكا، ونص القرار بإعطاء اليهود 56% من أرض فلسطين، ولم ينفذ القرار برفض من فلسطين. Léegi nag al umamul mutahida, comme léegi yahudi yi bëri nañu Palestine, Britania moom tamit moo moom Palestine, nee na daf koy xaajale. Léegi al umamul mutahida ñu daal di fay proposer li xaraar bi nga xam ne nii mooy pour xaajale Palestine, nga xam ne léegi bu ñu ko xaajalee day nekk dawla arabiya, dawla yahudiya, ñaari ñëpp ñu daal di leen reconnaître, ku ci nekk nekk dawla mustaqilla. Léegi ñu ne bu fekkee li nga xam ne nii mooy Qudus moom dañu koy bàyyi taxtal xukmi dawli. Léegi nag bi nga xamee ne ni umul mutahida daal dinañuy iqtiraax xaraar boobu rek, dañoo mujj daanaka umul mutahida daal di d'accord ci xaraar boobu. Bi mu ci d'accordee nag, ittihad soviétique moom it daal di koy daamu, appuyé xaraar boobu, Amérique kadalika. Xaraar bi nag daf cee bokkoon ne léegi bu ñu ko xaajalee ila dawlatin arabiyya wa yahudiya, léegi yahudi yi ñoom ñooy moom 56% bi, pour cent, waaw, ñoom ñoo koy moom ci li nga xam ne moom mooy suuf Palestine. Mais nag xaraar boobu jàllul. Lu tax jàllul? Mooy parce que Palestine nag ñoo taxaw lànk bañ. Boo defee loolu jàllul. Ñetteel bi mooy insaxabat Britania aama 1947 min aradi Palestine, fandalaat xarbun bayna alyahudi wal arab, wa bi daamin min Britania wa Amerika intahat bi fawzi lyahud, la dañ ci juum, bi fawzi lyahud wa ixtilaalihim 77% min ard Palestine. Léegi nag, léegi pour Britania yombalal yahud yi ñu am seen dëkku bopp, léegi dañoo def ne léegi dañuy génn Palestine, léegi bàyyi leen léegi ñi nga xam ñu am seen indépendance. Bu ñu ko fa bàyyee nag, diggante ñoom la ak yahud yi. Léegi nag bu ko defee, bi ñu génnee rek, bi nga xamee ne ni Britania génn na rek, ab xeex tàkk, mooy xar bu nak ba daan ko jàng ca kanam. Bu ko defee xeex boobu noonu ci la yahud yi jàmmaarloo li nga xam ne mooy arab yi. Yahud yi bi ñuy xeex ak ñoom, Britania ñëw jàppale yahud yi, Amerika ñëw jàppale yahud yi, ñu xeex ak ñoom, xeex ak ñoom ba daal di gañe ñi nga xam ne ni ñoom ñooy arab yi. Bi ñu leen di gañee nag, ci maanaam ci suuf Palestine, yahud yi mujj occupé ci 77%. Xoolal, ñi ngi jógee woon 8% de avant xeex bi, 8% lan amoon ci suuf bi, mais après xeex bi ñu am 77% ci ardu Palestine lépp yahud yi moom ko. Dégg léegi, wa natijat an il xarbi iqamatu dawlati Israil wa atarafat biha Amerika fawran. Léegi nag xeex bi mu jeexee rek, Israël daal di léegi yahud yi daal di nag déclaré ne léegi dañuy taxawal li nga xam ne mooy dawla Israël. Bi ñu waxee ne dañ koy déclaré rek, ca saasi rek Amerika moom daal di koy moom caché moom d'accord. Wa fi sanati taaliya kon indammat Israël ila al umam al muttahida ka dawlatin mu'tarafin biha aalamiyan. Léegi bi xare bi jeexee, at mi nga xamee ne ni moom moo ci topp, léegi nag comme yahud yi ñoom déclaré nañ léegi, nee nañu léegi am na instant bi dëkk boo xam ne ni Israël la ñu koy tudd ci ard Palestine, léegi moo Palestine bokkutoon dara, dëkku boppam la, dawla mustaqilla la. Léegi nag da ci at mi ci topp ci lañ dem ci li nga xam ne mooy al umamul muttahida, daal di ci intégré, nekk fa bokk ci mooy mel maanaam comme dëkk yi nga xam ne mooy dëkk yi ci àdduna bi yépp, daal di fay am maanaam droit yi dëkk yi ci dëkk yi ci àdduna bi yépp am, ñu daal di koy am bokk ci al umamul muttahida. Xam nga al umamul muttahida maanaam lu nekkul état du ci mën a bokk. Waaw, dëkk maanaam dëkk ci bokk boo xam ne ni mu'taraf biha alamiyan moo mën a bokk ci umam muttahida. Kon bu ci Israël bokkee, da ngay xam ne ah kon nag fi mu ne nii maanaam dëkk la mustaqil la boo xamee ne nii moom mu'taraf biha alamiyan. Léegi wa bi fi'li al-harbi taqassamat al-Quds ila qismayn: garbiya lil yahud wa sharqiya lil arab.
Wa baqiyat fi aydi al arabi xata am 1967. Léegi nag bi xeex bi amee, moo waral léegi Quds daal di mujj nekk ñaari Quds. Am Quds garbiya boo xam ne nii yahudi yi ñoom ñoo ko moom, am Quds sharqiya boo xam ne nii arab yi ñoo ko moom. Léegi nag Quds sharqiya boobu arab yi moomoon, arab yi ñoo continuer di ko moom. Bi ñu demee ba 1967, yahudi yi daal di leen xeex ak ñoom ba daal di mujjee nangu li nga xam ne nii mooy Quds sharqiya bi. Quds yëpp mujjee nekk pour yahudi, Quds yëpp yahudi yi mujjee ko moom. Wa xadasat amaliyatu nuzuxin kabiratin wa baqiyat bi Falastin adadun qalilun muqabila akthar min million yahudi, wa tusamma hadihi alxarb nakbatu 1948. Bu ko defee léegi ginnaaw xeex boobu ne bi mu amee, moom mooy bi nga xam ne ni daanaka moo njëkk a dox ci diggante Palestine, dégg nga, arab yi ak ñi nga xamee ne ni ñoom ñoo di yahudi yi. Ci xare boobu noonu bi mu paree rek, daanaka lu bëree bëree bëri ci Palestine yu ne ay junni junni dañoo dee ci Palestine yu ne yi. Léegi nag bi ñu dee nag, nit ñi commencé, ñu bëri commencé nag di daw làqatu ju génn dëkk bi dem feneen. Léegi ba Palestine la fa desoon bëriwuñu, bëriwuñu, parce que avant xare bi motoon nañu 1 million nangam, mais après xare bi sax matuñu woon sax, maanaam daanaka ay 500 000 rombuñ ko lu bëri, dégg nga, 500 000 daanaka rombuñ ko lu bëri. Bu ko defee nag kon ñooñu noonu war a jàmmaarloog yahud yoo xam ne nii daanaka àgg nañ ci million, kon loolu du mën a nekk. Bu ko defee kon xarb boobu lañ tuddee xarbu Nakba 1948. Daañ ci ñëwaat, mais dañ ko andi woon fii rek ci nan lañ def ba daal di taqsim Palestine, mais daañ ñëwaat ci xarb bi daal di koy leeral insha allahu. Buñ paree ci loolu nag ñu ñëw ci al muqawamatul falastiniya, jàmmarloo gi nga xam ne ni Palestine doon na ko jàmmarloo gi nga xam ne ni ñun ñoo di Israël. Ñoom léegi dañoo jël ne léegi dañuy xool ay moyens yoo xam ne nii daañ ko jàmmarloo ak Israël. Bi ci njëkk mooy at tawiya bi xuturati al mashruuci as-sahyuni wa tawxid as-saf al-falastini. Ñu ne léegi dañuy fexe maanaam sensibiliser nit ñi, wan leen danger bi nga xamee ne ni moom moo nekk ci mashru, maanaam li nga xamee ne ni moom la sahyun yi bëgg nii, maanaam yahud yi li ñu bëgg nii instant bi, sensibiliser nit ñi pour wan leen li nga xamee ne ni moom mooy danger boobu noonu. Beneen bi, fexe gën a dëgëral li nga xam ne mooy as-saful falastini. Ñaareel bi mooy talabu daami dawli wa tanzim ihtijajatin wa intifadat. Ñaareel bi ci muqaawama bi mooy léegi dañuy fexe nag di sàkku ay ndimbal ci yeneen ñi nga xam ne mooy duwal arabi yi ak yeneen réew yi pour ñu jàppale leen ci li nga xam ne moom mooy qadiya bi, xeexle leen, boole ci nag di organiser ay ixtijaajaat ak ay intifadat. Dégg bu ko defee kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne ni moom noonu la doon jàmmaarloo ak li nga xam ne moo di Palestine. Bokk na ci ba tey tasiisu munazamati tahrir al falastiniya fii décembre ama 1964. Léegi nag bokk na ci ni ñu doon jàmmaarloo ak li nga xam ne mooy Israël, moo ñu ne léegi dañuy créer benn munazama boo xam ne nii munazamatu tahrir al falastiniya lañ koy tuddee. Assasa al falastiniyuna munazamatu tahrir al falastiniya bi riasati Ahmad Shuqayri wa nassa mithaaquha ala ictibaari alkifaax almusallax alwasilata alwaxidata li taxriri Falastin, wa tara'asa Yasir Arafat almunazamata munzu 1969 ila gaayati wafaatihi sana 2004. اعترف العرب بمنظمة التحرير الفلسطينية في مؤتمر القمة العربي بالرباط سنة 1974 كممثل شرعي ووحيد للشعب الفلسطيني. Léegi nag Palestine yi nii daal di créer benn xaraka boo xam ne nii xarakatu aw munazamatu tahrir al falastiniya la tudd. Ki nga xamee ne ni moom moo ko jiite woon ci maanaam, dégg nga, pour ñu créer ko moom mooy Ahmad Shuqayri. Léegi nag munazama bi ñoom li nekkoon seen objectif, li ñuy wax mooy léegi il faut ñu jàmmaarloo ak yahud yi ci ngàndaay, sinon buñ fi nekkee di maanaam silmu moom mënuñu jotale ci suñu suuf, il faut ñu jàmmaarloo ak ñoom ci li nga xam ne ni moom moo di ngàndaay, dégg nga, pour mën a taxriir li nga xam ne ni moom moo di Palestine. Yasser Arafat moom moo jiite woon munazama bi, jiite ko depuis 1969 ba bi muy faatu 2004.
Léegi nag dëkk arab yépp nag daal di ñoom nag reconnaître li nga xam ne ni moom mooy munazama bi. Dégg nga, loolu ñoo ngi ko doon reconnaître ci munazama, dégg nga, mutamarul qimma al arabi bi nga xam ne mi ngi amoon ci Ribat sanata 1974. Duwal arab yi yépp daal di reconnaître li nga xam ne ni moom mooy munazama bi. Dégg nga, waaw. Bu ko defee bi ci topp moom moo di rafadat amaliyat tawsi al istitani wa talabat binsixaabi Israil min al aradi allati ixtallatha fi xarbi 1967, xarbu sittati ayam. Fa akkadat al umam al mutahida ala talab. Léegi am na xare boo xam ne daañu ko jàng ci kanam incha allah, mooy xarbu sittati ayyaam. Daañu ko jàng leeral ko. Nga xam ne ni ci xare boobu noonu ci la Israël occupé suufu Palestine yépp. Palestine amatul dara ci biir, lépp Israël moom ko. Bu ko defee léegi yahud yi nag yi maanaam yokk gi ni gën a yokk seen suuf dafa bokk ci muqaawama Palestine ya. Palestine taxaw ne loolu duñu ko seetaan, duñu ko nangu. Léegi nag mu daal di sàkku Palestine ci ne na Israël bàyyi suuf yi nga xamee ne nii yépp daf ko ixtilaaloon ci xare 1967 bi, mooy xarbu sittat ayam. Léegi loolu Palestine moom moo ko sàkku ci li nga xam ne moom al umam mutahida. Bi mu ko sàkkoo, umam mutahida daal di koy jox, umam mutahida daal di cay d'accord. Benn mooy asdarat hayatul umam al mutahida qararan yaqdi bi xaq shaabi al falastini fi taqriri masirihi wa istiqlalihi wa xaqi awdati allaajiina ila awtaanihim, kama i'tarafa bi munazamati taxriri al falastiniya السبب في انضمامها إلى الأمم المتحدة كمراقب عام 1974. Léegi nag al umamul mutahida daal di indi benn xaraar, def benn xaraar boo xam ne nii day wax ne léegi nag Palestine am nañu droit nag léegi ji maanaam taqrir li nga xam ne mooy seen masir, doxalal seen bopp seen réew, dégg nga. Aussi tamit daal di nekk ñoo xam ne ni ñu indépendant la. Ne léegi ñi nga xamee ne nii ñoom ñooy laaji une yi, ñi nga xam ne dañoo génnoon pour daw, ñoom ñëpp mën nañoo dellu si waat seen dëkk. Léegi bu boole ca nag moom umul mutahida daal di reconnaître li nga xamee ne ni moom moo di at, dégg nga, munazamatu tahrir filastiniya. Bi ko umul mutahida reconnaître ci la nag, dégg nga, munazama bi daal di mën a bokk ci li nga xam ne ni moom moo di al umamul mutahida, waaye bokk ci ka adu, mais daf cee bokk ka muraqib rek. Loolu mu ngi am am 1974. Kon yii daanaka mooy point yi nga xamee ne nii moom mooy al muqawamatul falastiniya. Yii point ci la Palestine doon jàmmaar lool yi nga xamee ne ni moom moo di Israël. Buñ ci jógee ñu ñëw ci li nga xamee ne moom mooy maraaxilu siraa al arabi al israili. Léegi nag siraa bi nga xamee ne nii moom moo am ci diggante arab yi ak Israël, naka la demee? Awalan li tawti ala mooy baada iclaani qiyaami dawlati Israil wa ictiraafi duwali al-uzma biha wa qiyaamiha bi tawsiati araadiha, daxalat dawlataani fi arbaci muwajahat askariya fama hiya. Léegi nag xam nga waxoon na ne Israël ñoom léegi déclaré nañ ne ginnaaw xar bu nakk ba moom ñeneen fi ni Israël dawla bi taxaw na, dawla bi taxaw na. Umamul mutahida moom tamit daal di koy d'accord, moom mujj bokk moom tamit nekk adu ci li nga xam ne moo di umamul mutahida. Léegi bi nga xamee ne ni loolu am na, dëkk yu mag yépp daal di koy reconnaître, umamul mutahida daal di koy reconnaître, Israël nag di gën a yaatal seen suuf. Nga xam ne ni boobu noonu avant xeex bi ñu ngi nekkoon ci 8%, après xeex bi ñu dem ba yegg ci 77% ci suuf Palestine. Léegi nag Palestine commencé di bañ loolu nag. Loolu moo tax nag am na ñeenti xare yoo xam ne ni, ñeenti xeex yoo xam ne ni xew na ci diggante Palestine. Dañu xool ñeenti ak Israël, dañu xool ñeenti xeex yooyu noonu mooy yan. Bi ci njëkk mooy xarbu Nakba, war noonu na ko wax ama 1948, dégg nga. Léegi dañ koy wax xarbu, dégg nga, xarbu 48, mooy xarbu Nakba, moom moo ci jiitu. Xare boobu nag moom moo maanaam avant xiyaamu daw, maanaam moo tax dawla Israël daal di taxaw. Kon boo moytuwul rek mën ngaa jàpp ne xare bi ginnaaw bi dawla Israël taxawee. Déedéet, Moom moo taxawal dawla Israël. Bi xare bi jeexee rek ci la dawla Israël daal di taxaw. Natuja anha inhizaamu Misra wa Urdun wa Suuriya wal Iraq wa Lubnaan amaama Israël bi fi'li daan. Xam nga boo xoolee ci carte bi, waxoon nan la maanaam position bi nga xam ne nii moom la Palestine nekkee ak dëkk yi ni ñu ko wëree, comme lu ci mel nekk Misra ak Ordon ak Suuriya ak Iraq ak Lubnaan. Léegi xeex boobu noonu bi ñu koy xeex mooy xarbu Nakba. Misra, Ordon, Suuriya, Iraq, Lubnaan, ñi ñëpp dañu ñëw dugg ci xeex bi pour jàppale li nga xam ne ni moom moo di Palestine. Waaye ñoom ñëpp la Israël gañe. Loo tax Israël gañe leen? Bi fi'li daam al Britanni wal Amériki. Li tax mooy Britannia ak Amérique ñoom ñëpp lu ñu ñëw jàppale dooleel ki nga xamee ne ni moom mooy Israël, moo tax ñu daal di gañe xeex xare bi. Bi ñu gañee xare boobu nag, ci la seen dëkk bi gën a yaatu. Dégg nga, bu ko defee wattisaa araadil yahud la. Ñaareel bi mooy al udwaanu sulaasi ala Misra aama 1956, wa dalika baada an qaama raisu Misra Jamal Abdel Nasser fi yuliyu 1956 bi i'laani qaraari ta'mimi qanaati Suez. Léegi xanaatu Suez dafa nekk benn mamar maa i boo xam ne nii maanaam istinaa'i la, du tabi'i. Mamar maa i la, benn jaarukaay la ci ndox mi boo xam ne nii bu ñu defar la, mais nekkul ne noonu la ñu ko fekkee, mais ñoom ñoo ko digg defar. Nga xam ne ni moom mooy, dégg nga, maanaam moom mooy taqale diggante li nga xam ne moom moo di baxrul ahmar ak baxrul abyad al mutawassit, maanaam diggante ñaari géej yooyu noonu xanaatu Suez la ñu liggéey ci seen biir. Léegi nag xanaatu Suez boobu noonu tey, xam nga France moom moo colonisé woon Misra, kon xam nga amoon na ci li nga xam ne mooy àq, am na ci part. Léegi nag te xanaatu Suez boobu tey bu ko Misra tëjee, pour nga jógee Europe ñëw Asia, il faut da nga wër Afrique. Léegi nag Jamal Abdou Nasser ne léegi dañuy jël xanaatu Suez léegi def ko mu nekk moomeelu Misra, ñoom ñoo ko moom, loxol keneen yoonu keneen newu ci, su ko neexee mu tëj. Loolu nag arrangé wul France, moo tax xare bi al udwaanu salaasi da nga ciy gis France moom yoonam nekku ci affaire Palestine, mais ci xare bi da nga ko ciy gis. Lu tax? Parce que tëj gi ñuy tëj xanaatu Suez arrangé wu ko. Moo tax bi nga xamee ne ni Jamal Abdou Nasser nee na dañuy tëj li nga xamee ne ni moom mooy xanaat, dañuy jël xanaatu Suez boog def ko mu nekk moomeelu Égypte, al udwaanu salaasi nag ci la daal di xewee, muy Angleterre ak France ak Israël yépp ne léegi nag loolu du fi amee, parce que bu ñu ko tëjee pour nga jógee Europe dem Asia dafay metti, il faut da ngay wër Afrique. Aussi tamit yeneen yi nga xamee ne ni njariñ yi ñu ci doon am, bu fekkee ne jël nañ ko def ko yëfi Misra, France dootu ci am benn njariñ, amatul lenn lu mu ci ameeti. Moo tax al udwaanu sulaasi boobu daal di am ala Misra, mu ngi amoon, dégg nga, octobre 1956. Léegi nag xeex daal di jóg nag, xeex bu métti daal di ci jóg, Israël daal di ciy dugg moom tamit, parce que bu Israël amee problème ak Palestine, Misra day ñëw dugg Palestine. Léegi nag bi France ak Angleterre di xeex ak Misra, Israël moom tamit daal di ñëw dugg ci. Léegi bi ñu demee ba, dégg nga, ci kanam al Umam Muttahida daal dina génne benn xaraar boo xam ne dafa wax ne nañu arrêté xeex bi, nañu arrêté xeex bi, ne léegi dëkk yi nga xamee ne ni tey Israël amee na ko ci xeex bi ci li nga xamee ne ni moom moo di Misra. Loolu nu muy demee mooy parce que gis nga Israël bu duggul woon ci xeex bi, même bu France gañee Misra moom du ci am dara, mais bu ca duggee léegi comme moom moo jegeeg Misra, lu bu France gañee ànd ak Israël, lu fa suuf soo France am léegi Israël moo koy jël, parce que léegi mu jéem a libre. Léegi bu ko defee suuf suñ fa gañee Israël moom moo koy moom, France mënatu koo moom parce que moom génn na Misra. Bu ko defee kon Israël mi jege ak moom, loolu daf koy arrangé mu dugg ci xeex bi, bu France gañee mu am ci suufu Misra. Léegi nag suuf yéen fa amoon yépp, al Umam Muttahida ne léegi dañuy bàyyi suuf yépp daal di koy génnaat, arrêté xeex bi. Ñetteel bi moom mooy xar bu yónni yu moom la ñuy wax xar bu sit yam, doon nañ ko junj léegi, mu ngi am en 1967. هزمت إسرائيل العرب في حرب خاطفة واحتلت كل أرض فلسطين وسيناء المصرية والجولان السوري. وأصدرت الأمم المتحدة في 22 نوفمبر القرار 242 242 القاضي بانسحاب إسرائيل من المناطق التي احتلتها. Léegi nag 1967, dégg nga, juin 1967, am benn xeex boo xam ne ni am na ci diggante Israël ak arab yi, moom la ñuy wax xarbu sittati ayyam. Boobu noonu ci la Israël gañe arab yépp ba xoolal mujj suufu Palestine yépp Israël daal di koy coloniser, jël lépp, dara desatu ci. Misra seen désert boobu Sina mu daal di koy coloniser, nekk léegi ci loxol Israël. Dëkk fu ñuy wax Jawalaan, dégg nga, ca Syrie, mu daal di koy coloniser, jël ko yépp, Israël daal di koy jël. Léegi nag Umul Mutahida daal di génn benn xaraar ne léegi Israël na génn bàyyi li nga xamee ne ni moom mooy suuf yi jàmbur yooyu nga xamee ne ni ixtilaal na ko, na ca génn, bàyyee ko seeni borom, léegi bàyyiwaat suuf soosu. Bu ko defee li topp mooy xarbu octobre 1973 la woon. Xadasat xarbun uxra, wala fii 6 octobre 1973 xadasat xarbun uxra shaarakat fiha juyushun min mu'zami duwal al arabiyya wa xaqaqa al arabu tafawuqa fi bidayat al xarb, wa raghma dhalika lam yastati'u isti'aadata al manatiq al muxtalla, wa dhalika li tadaxuli al wilayat al mutahida al amrikiya. Léegi bi mooy xarbu octobre, nu mu demee mooy bi ñu demee ba ci 1973 dafa am beneen guerre boo xam ne nii dafa tàkkaat diggante arab yi ak Israël. Léegi réewi arab yu bari dal di ñëw participer ci li nga xam ne ni moom moo di guerre boobu noonu. Ci commencement bi nag ñoom ñoo gañe woon Israël, mais nag Amérique dal di ciy dugal loxoom. Bi mu ci dugalee loxoom, à la fin Israël day mujjee gañe. Bu ko defee arab yi li ñuy doon gañe ci début bi yépp, maanaam amul seen benn dëkk boo xam ne nii del, maanaam bu Israël nangu woon ñu jëlaat ko. Non, non, amul ci benn dëkk. Lam yastati'u isti'aadat al manatiq al muxtalla. Bu ko defee kon yooyu moo nekkoon xare yi nga xam ne ni moo dox ci diggante al Palestine ak yi nga xamee ne ni moom moo di, dégg nga, al arab, dégg nga, wa Israël. Ci kanam nag danañ gisaat yeneen, dégg nga, waaye yi dafa bokk yi nga xamee ne ni yi ci ëpp solo la. Ñu ñëw ci nag li nga xam ne mooy masaaru salaam fi siraa al arabi al israili. Léegi nag tànki jàmm yi nga xam ne ni moom lañ commencé doon dox nag ci diggante, dégg nga, Israël, dégg nga, ak arab yi. Bi ci njëkk mooy ittifaqiyatu Camp David. بدأت الاتصالات بين مصر وإسرائيل بعد حرب 1973، وتم توقيع اتفاقية كامب ديفيد بين مصر وإسرائيل تحت رعاية الولايات المتحدة الأمريكية في سبتمبر 1978. استعادت بعدها مصر سيناء مقابل اعترافها بإسرائيل. Léegi nag lii ab ittifaqiya la boo xam ne accord la boo xam ne ni dafa dox diggante Misra ak Israël. Accord la bu doxoon seen diggante. Léegi pour jàmm am seen diggante. Ci accord, maanaam ci loolu ittisaalaat yooyu amoon seen diggante, pour jàmm am seen diggante, ci la ñu tawqee ittifaaqiya bi nga xam ne moom la ñuy wax Camp David. Mu nekkoon nag diggante Misra ak Israël la seen diggante. Ñu daal di ci tawqee li nga xam ne ni moom moo di xaraar boobu noonu, ittifaaqiya boobu. Lépp nag, maanaam ki nga xam ne ni moom moo ko doon riaaya moom mooy al wilaayatul mutahida al amrikiya. Ci ittifaaqiya boobu noonu ci la Misra fexe ba daal di jëlloo siwaat Sahara Sina boobu noonu, daal di koy jëlaat. Waaye nag jëlaatu ko ci gratuit de. Israël dañ ne ko pour nga jëlaat sa Sina boobu noonu, il faut nga reconnaître que ne Israël moom dawla mu'taraf biha, il faut nga reconnaître Israël ka dawla. Misra moom it daal di nangu, daal di reconnaître Israël ka dawla, jëlaat suufam. Kon lii moom la ñuy wax ittifaqiyatu Camp David. Istimraarul muqaawamati alfalastiniya. Bi ci njëkk mooy ijtiyaaxu Lubnaan. Qaamat Israil fi yuniyu 1982 bi ijtiyaaxi Lubnaan waxtallat janubahu wa wasalat quwwatuha albiritaniya. Wa kaana alhadafu min hada alijtiyaax inhaau almuqaawamati alfalastiniya almawjuda bi janubi Lubnaan wa ibaad alqaadati walmuqaatilina alfalastiniina min Lubnaan. Léegi nag muqaawama falastiniya bi di commencé continuer.
Ni mu continuer mooy demoon nan ba jàmm am diggante di Israël ak Misra, moom jàmm am na ci, mais ay Lubnaan ak yooyu amul benn jàmm boo xam ne dox na seen diggante, parce que amul ittifaaq yoo xam ne ni def nañu. Léegi nag bi ñu demee ba 1982, Israël dem song li nga xam ne ni moom moo di Lubnaan. Bi mu ko songee xare bu metti ba daal di koy gañe, ba lu bëri ci janub Lubnaan yépp mu daal di koy occupé, daal di koy ixtilaal. Quwaat yi Israël yi ñu doon xeex dem ba sax yegg ci nga xam ne ni moom moo di capitale bi de Beyrouth. Xeex boobu nag li ko taxoon a jóg mooy lan? Dañoo bëggoon al muqawamatul falastini yi ñu jeexal ko ba nga xamee ne fii nii dootul am kenn kuy ñeme, kuy am doole di jàkkaarloog Israël. Ñi xam nga comme Misra moom bàyyi na léegi, ñu fexe nag léegi Lubnaan bu ñu ko gañee, bu ñu defee noonu ëllëg ñu gañee Syrie, gañee Ordon. Bu ko defee nag léegi ñoom dañuy am seen doole, am seen liberté totale, kenn dootu yëngatu, ku yëngatu ñoo lépp doole. Kon loolu moo taxoon ñu daal di def song gi ñu nga xam ne nii song nañ ko fi nga xam ne nii moom moo di Lubnaan. Ñaareel mooy intifadatu atfalil xijaara. Intalaqat intifadatu atfalil xijaara fi décembre 1987 واستمرت إلى غاية سبتمبر 1993 كرد على الاحتلال والوضعية الاقتصادية والاجتماعية السيئة، وتأسست بعدها حركة حماس على يد أحمد ياسين. Dafa lu ñuy wax intifadatu atfalil xijaara, maanaam ci seen xeex yi nga xam ne dox na ci diggante arab yi ak Israël. Léegi nag intifada boobu mu ngi am ci décembre 1987. Moom dox na, am na 6 ans, maanaam xeex boobu noonu dox na 6 ans, daw na 6 ans, ma ngi commencé 1987 ba 1993. Léegi loolu nag Palestine yi nii ñoo taxaw lànk ixtilaal gi nga xamee ne nii moom la maanaam moom la leen Israël def, ak seen économique ni mu commencé, seen dund gën a commencé métti, gën a commencé jafe, daanaka commencé leen a bëgg a delloo ci maanaam époque coloniale. Léegi nag ñu daal di taxaw ne dañuy jàmmaarloo ak Israël ak lu néew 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 doole. Ci loolu nag ci la ñu sosee xarakatu Hamas bi nga xam ne nii ba léegi da nga koy dégg. Xarakatu Hamas ba léegi maanaam ci boobu la ñu ko sose woon ala yadi Ahmad Yasin, nga xam ne ni ba léegi mu ngi dox. Bu yàggul rek ci Ramadan bi passé, seen xeex yi yaa ngi déggoon seen qaa'id bi daal di génnoon, daal di joxe raqmu boobu noonu, ku ci nekk di ci tëkkahul, mooy 11 11 bi, 1111 bi, ku ci nekk di wax na mu koy déggee, mooy am ay tëkkahuna. Bi ci des moom moo di i'laanul istiqlaal. Xoolal yii doon xew yépp, istiqlaal tam moom Palestine amaguñu ko woon. Léegi nag almajlisul watani al falastini bi ñu demee ba nga xam ne 1998, 1988, kon 1988, kon loolu ci biir intifadatu atfal xijaara la, ci jamono bi xare bi daw, ci la ñu daal di i'laan istiqlaal Palestine. Léegi seen majlis watani bi daal di dajee ci Jazair, ñu daal di léegi nag i'laan, déclaré na léegi am na benn réew boo xam ne ni taxaw na mustaqilla la te mu ngi tudd Palestine, comme ni nga xamee ni noonu la Israël taxawee. Waaye nag maanaam duwal garbi yi ñëpp daanaka rafd li nga xamee ne nii moom moo di qiyaamu dawlat Palestine, ñoom ñëpp a ko rafd. Ka ca jiitu mooy Britania ak Wilaayatu Mutahida Amérikiya, ñu ñoom d'accorduñ ci. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ittifaqiyaatu salaam. Léegi nag ay ittifaqiyaat yi nga xam ne mu ngi dox seen diggante arab yi ak Israël pour doxal jàmm seen diggante. Bi ci jiitu mooy inxiraatul falastiniyuuna wala arab fi silki mufawadaati silmi maa Israël bi fi'li tatbi wa taraaju'i al muqaawama. Léegi nag falastini yu ne arab yi commencé nag di def ay négociation ak ñi nga xam ne ni ñoom ñooy Israël. Négociation yi nag moom Israël moo ciy gañe, moo ciy gën a gañe. Moom li mu ciy gën a gañe mooy moom dawut xeex. Buy négocier ak yow, force il faut da ngay reconnaître ci ne léegi Israël dawla la, sinon du ngeen négocier. Te gis nga tatbiix boobu ba léegi jamono ji bu yàggut rek ma ngi am ku ci mel ni ki, dégg nga, ay Dubaï daal di tatbiix, dégg nga, ak lu ci mel ni ki Maroc. Bu ko defee kon ci la Arab yi commencé di dugg ci ittifaaq yooyu pour jàmm am seen diggante. Beneen bi ci mooy bada alxiwaaru rasmi bayna Palestine wa Israil fi Madrid 1991 bi xuduri iddati duwal, wa fi lwaqti nafsihi jarat mufawadatun uxra bayna tarafayn adda dalika ila tawqi ittifaqiyati Oslo, mooy al ardu muqabila salaam, fii 13 septembre 1993, nassa ala inhaa il muwajahati wa nizaa'i wa taxqiq salaam wa tasis dawlatin falastiniya. Léegi nag 1991 nag la commencé nag di am ay waxtaan yoo xam ne mu ngi dox diggante dégg nga, ci diggante Palestine ak Israël. Ñu commencé di waxtaan ci Madrid, ñu daal di fay doxoon benn jotaay boo xam ne ni dëkk yu bari teewe nañu ko. Ci biir jotaay boobu noonu ñu daal di fay def ay ittifaqiyaat yoo xam ne ak i mufaawadaat yu bari. Léegi bokk na ci mufaawadaat, négociation yi ñu fa doxale woon, nga xam ne diggante Israël ak Palestine kese la, ñoom ñaar seen diggante kese. Am na ci mufaawadaat yoo xam ne nii, dégg nga, moom, dégg nga, ci la ñuy jaar, ci négociation la ñuy jaar ba daal di signer benn accord bi nga xam ne moom la ñuy wax ittifaqiyatu Oslo. Dañu koy tuddee al ardu muqabila salaam ba tey. Dégg nga, ittifaqiya boobu lan lay wax? Nassa ala inha il muwajahati, dégg nga, wala nassat la ala inha il muwajahati wa nizaa wa taxqiq salaam wa tasis dawlat Palestine. Ne léegi nag ittifaqiyatu Oslo moom tanassu ala inha il muwajahati wa nizaa. Léegi maanaam xeex bi am, xiiroo ŋaayo bi am diggante Palestine na daal di arrêté, jàmm daal di dox na ñooy. Bu ko defee nag léegi ñu daal di d'accord ne Palestine dëkk la mustaqil la, comme ni ñu ko d'accord ki nga xam ne moom moo di Israël. Ñaareel bi mooy tasiisu sultati falastiniya. Baada tasis sultati xukmin daati bi Palestine, intuxiba Yaasir Arafat raisan li sultati falastiniya. Dafa bokk ci ittifaqiyatu salaam mooy léegi nag comme léegi d'accord na ne léegi Palestine dawla la mustaqil la, léegi nag ci la ñu daal di créer li nga xamee ne ni moom mooy gouvernement palestinien. Kiñ ci njëkk a voté la mu njëkk koo jiite nag moom la ñuy wax Yasser Arafat, moo ko njëkk a jiite. Léegi am lu ñuy wax intifadatul aqsa. Intifadatul aqsa nag bu ñu ko waxee du xeex, waaye masira ixtijaajiya la woon. Moom lay wax mu ne intalaqat fi septembre 2000 la am, rafdan li ziyarati Charlon Baaxa al masjid al aqsa. Léegi ci yahud yi daf ci am koo xam ne moom la ñuy wax Sharon Baaxa, dafa bëggoon a ñëw pour dem def visite yi nga xam ne ni moom moo di masjid aqsa. Loolu nag jullit Palestine yi d'accorduñ ci, nanguwuñ ci. Bi nga xamee ne nii te moom it def na ko, moom Sharon moom def na ko, dem na def visite am. Léegi nag ci visite boobu gars yi jógee ci daal di def nag benn masira ixtijaajiye boo xamee ne nii bu metti la, ba nga xamee ne ni mujj na am sax ñu bëri ñoo xam ne nii dee nañu ci, am ñu ci blessure ci wàllu ci côté Israël. Léegi nag ci masira ixtijaajiye boobu noonu nag ci la Israël daal di nag insihab ci li nga xam ne moom mooy Gaza, génne ci loxoom. Dégg nga, ma loolu masira ixtijaajiye boobu noonu moom moo tax mu daal di mën a am. Li ci des nag moom mooy xaatima. Ma zalat alqadiyatu alfalastiniya aaliqatan li xaddi al aan, wa dalika bi sababi inaadi alkiyaani alisraili wa daami algarbi wa xaasatan al amriki lahu wa inqisaami wadci alaalami alarabi fi ddifaai anha wa tatbici baadihi maa Israil. Li ñu tëjee mooy maanaam qadiya Palestine moom ba léegi jamono ji ñuy toll ma ngi am, ba léegi mu ngi am, ba léegi it noonu la téyee, daanaka mënta réglé wu, mënta liggéey, parce que nag maanaam ñi nga xam ne ni ñoo ñuy saxaayine yi mooy Israël, ñoom maanaam dañoo yemut, dëgg yàlla dañoo yemut, parce que léeg-léeg dañuy teg Palestine yi yu metti yoo xam ne ni duñu ko nangu, duñu ko nangu. Bu ko defee looloo tax ba léegi qadiya bi noonu la amee. Te bokk na ci li ko gën a may doole mooy Amérique dafay gën a dooleel, moo gën a maanaam moo nekk ci ginnaaw Israël di leen gën a buux. Boo xoolee ci jamono yële passé, Donald Trump moo ngi doon wax ne, dégg nga, al-Quds asimatu Israël, mu ne léegi Quds moom mooy capitalu Israël. Loolu pour indi ay problème rek, pour gën a maanaam jël Quds ne ko léegi Israël, parce que Israël ñoom li ñuy visé, li ñu gën a bëgg mooy fi nit ñi jël Quds moom ko. Palestine nag nanguwuñu ko, loolu nanguwuñu ko. Bu ko defee kon loolu daa bokk li nga xam ne moom moo tax qadiya bi gën a të ba léegi.
Aussi tamit al alamul arabi yi, ñoom tamit ñi nga xam ne ni ñoom ñoo waroon ñëpp indimaam ak Palestine, dañoo commencé tàqale ko. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ni dañuy tatbiya ak yi nga xamee ne nii moom moo di Israël, am ay accords yoo xam ne dañoo koy signé, daal di normaliser les relations entre eux. Bu ko defee ñuy maanaam tatbiya relation yi nga xam ne nii moom moo dox ci seen diggante. Bu ko defee loolu day gën a néewal doole Palestine. Bu ko defee kon mbokk yi, lii la ñu leen andiloon ci li nga xam ne nii moom moo di alqadiyatul falastiniya. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.